Ba tey ñoo ngi ci diwaanu, waaw, Taysirul Wusul. Démb lañ jëloon xarfu nuun, mu nekkoon xasida xayaati li xayril xalqi. Tey ñu war a jël xarfu zay. Mais xasida bi moom xarfu too la commencé. Suñ jàng wolofal ñu di koy wax taatànk, parce que moo topp ci xaa. Boo ne alif ba jiim daal xa kabir waaw ra zeyn xa mooy bi ñuy wax xaalonk, moom lañ jëloon démb muy xayaat yi. Kon tey ñu war a jël taatànk, muy tawaytu tariqal xawmi bil Mustafa al kansi wa Taaha amini faxwa lii muxlidun faw si. Bàyyi ne tawaytu lem naa tariqal xawmi yoonu gaañi, maanaam yoonu góor Yàlla yi, yoonu wali yi, yoonu sufi yanke yi. Lem naa ko, maanaam yombal naa ko seen jaar-jaar yi nu doon jaar ci tarbiya ak soobu ba mën a jot, mën a xam fatxu. Dégg nga, mu ne loolu yombal naa ko, lem naa ko, parce que ñu njëkk ña da nga ci daan gis kuy tarbiya 40 at wala 20 at dooga am fatxu. Waaye moom Yàlla jox na ko mbóot moo xam ne ci diir bu gàtt daanaka ku tarbiya la mat weer sax dañuy wax kii yàgg na ci tarbiyam, rawatina nag koo xam ne xat la ci am. Waaw, ñetti fan, semaine, ñaari semaine yu demee ni ki noonu rek borom xam fatu. Te du tere la gaay ñi xamoon xam nga ko fa gaay yi xaggoon xegg nga fa. Ànd ak loolu lépp nag nga xamee nga ñu kowee leen benn maqaama boo xam ne ci mayam la ñu bàyyeekoo moom Cheikh Ibrahim. Muy maqaama boo ko jotee dafay ànd ak garanté. Loolu moom moo ko garanté. Xam nga wàllu yi njëkk yi ñoom boo xasee ba jot ci maqaama bi, maqaama bi garanté lu garanté wuñ la ko, yow yaa koy garantel sa bopp. Moo tax da ngay gis koo xam ne dafay beru ay soxnaam, beru waa këram, wala mu beru lekk lu neex ak tëdd fu neex, mbaa mu beru nit ñi. Su jaxasoo xaateeg nit ñi rek man loo mën na ñàkk maqaama bi. Yow nag da ngay tarbiya ba pare continuer sa liggéey, nekk ci say activités yi nga nekkoon yépp, te du tere li nga xamoon yaa ngi ko xam. Xam na loo xam ne su fi yanke yi njëkk yi képp ku ko defoon rek ñu rekki la. Dégg nga, ñun ñu ngi def lu raw loola te du tere ba léegi yaa ngi ak maqaama bi. Loolu garanté la, moo ko waral. Mais bu duutoon ak loolu ku def loola rek ñàkk maqaama bi rekkeeku. Waaye loolu ak cant Yàlla la. Dégg nga, te amuluñ ko sarta. Bu njëkk nit ki balaa muy tarbiya foog mu capable ci xam-xam. Dégg nga de, am xam-xam ba pare nekk koo xam ne jaamukatab Yàlla la, nekk ku sell ba ñu xamee ko bu ñëwee ñaan tarbiya ñu doog ko koo may. Waaye nag léegi moom xamul sart, ngay ñëw ne ngaa bëgg a àgg ci, ngaa bëgg a xam Yàlla rek, ñu jox la nga sóobu. Moo tax mu ne tawaytu tariqal qawmi bil Mustafa, dégg nga, ci yonent bi, bil Mustafa ci Mustafa alkansi kadi koom. Mu ne wa Taaha mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amini mooy sama kóllëre. Fa xawa moom lii neel ma muxlidun aji béel la faw si sama texe. Mu ne moom daal sama texe moo ko béelal, maanaam texe naa ci moom te texe goo xam ne gu sax lay doon, gu dégg nga de, gu éternel la, xamut jeexalukaay. Xamaani ani dahril musii wa innani xani ala sananil xaadi lilla sillahu la yuxsi. Nee na xamaani aar na ma ani dahri ci jamono ani dahril musii ci jamono ju naqari. Dégg nga, musi mooy firi aji ñaaw.
Waaye mu ci naq mooy naqari jamono ak jafe-jafe jamono. Yonent mu ne yonent bi aar na ko ci. Wa inna nii naka man ala sananil haadi maa ngi ci yoonu yonent bi. Lilla si ba ca bés bi nga xam ne allahu Yàlla laa yux si du gàcceel yonent bi ak ñi ko gëm. Mu ne man ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laay jaar, ci laay nekk ba keroog bés penc. Bés penc mooy bés bi yow ma laa yux si laahu nabia wala sina amono, mooy bés bi nga xam ne Yàlla du gàcceel yonent bi ak ñi ko gëm. Yow yaxuusu muhibbul Mustafa ma yarumuhu wala tatarabbas rayba dahrin lisal kansi. Mu ne yaxuusu dana laq, dana am muhibbul Mustafa aji sopp yonent bi, maa lépp la nga xam ne yarumuhu dana ko sàkku. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp looy sàkku danga ko am. Mu ne wala tatarabbas bu muñandeku rayba dahrin sikki jamono. Bu sikki jamono bu ko muñandeku, ndax dana xas si ci yow wala du xas si ci yow, du xas si ci yow mukk, parce que kaaraange yonent bi mooy dox sa diggante ak moom fekk yaa ngi sopp yonent bi te di ko topp topp gu rafet. Dégg nga de, lisal kan si neel borom koom mi. Ilay ilahun shakurun waasihun mufaddilun mutafaddilun xasiisun fala yulfa siwaahu ala hissi. Nee na ilahun borom, shakurun bay santaakoon, waasihun nga aji yaatu la, mutafaddilun aji maye ngëneel la, xasiisun aji tedd la, fala yulfa deesut fekk siwaahu kudul moom ala hissin muy aji muy boromuk tedd. Mu ne yonent Yàlla mooy borom, mooy dégg nga santaakoon te mooy ki yeyoog sant, mooy aji yaatu, yaatu yërmande, yaatu tëjali, yaatu lépp, mooy maye ngëneel, mooy ki tedd te keneen teddut ku mooy moom. Matinun xaniyun wa huwa kaafi habidihi ala amali daarayni xawsan ala xawsi. Matinun dégg nga aji dëgër la, xaniyun aji xoomal la, wa huwa moom kaafi habidihi aji fegal jaamam yi la, ala amali daarayni ci maanaam wala nga ne kaafi habid aji fegal jaamam wala aji doy jaamam yi la, ala amali daarayni ci mbébati àdduna ak àllaaxira, xawsan cig làq, xalaa xawsin cig làq, lépp luñ mën a làq ci ay ngëneel ak i mébét, Yàlla mooy ki nga xam ne moo leen koy jox. Yakillu xilaami ala hinda wasfi ilahina fa fiihi sawaun muksirun wa aqu ramsi. Nee na yakillu dana lotta xilaami sama xalima, sama pilim, hinda wasfi ilahina ci melal suñ borom. Dégg nga de, melal Yàlla xalima lott na ci melal ko, nit itam lott na ci melal ko, mbindeef lott na ci melal ko. Moo tax mu ne fa fii aji ci melal Yàlla sawaun aji xem la ci, muksirun aji bëril ay wax, waa xuuram si ak boromuk junj. Ñëpp ci xem, kenn mënu koo dajal. Koy kuy wax lu bëri ak koo xam ne dafay junj rek ñoo ci yem. Kasaalika awsaaful amini li annahu ka awsaafihi min dooni farqin wala maysi. Kasaalika naka noonu awsaaful amini meloy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo moom itam noonu la mel. Nit mbindeef mënu koo melal, li annahu naka moom ka awsaafihi mu ngi mel ni meloy Yàlla yi, min dooni farqin ci lu dut ak taqale, wala maysin ci lu dut ak xàmmee. Dégg nga ni melal Yàlla tëxee, noonu la melal yonent bi tëxee, ndax ñoo melal yonent bi mooy meloy Yàlla yi rek, munoo leen a taqalee, munoo leen a xàmmee. Fa minhu stajartu daara hibban wa xaadiman fala naala nii min mubqidi batsatul bassi. Fa minhu ci yonent bi istajartu laa laqu, dégg nga de, addaara diirab jamono, xibban muy soppe, wala mbir moomu may soppe, wa xaadiman may liggéeykat, fala naala nii duma laal, duma jot, min mubqidi ci aji bañ sama batsatul batsi, dégg nga, songuk aji not, dégg nga de, maanaam songuk aji not, maanaam noon boo xam ne dafa may fexeel jéem di may jéem a not, munuma laalalee dara ci loo xam ne naka sudut noonu la. Dégg nga de, ndax man ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa wéeru, sopp naa ko te moom laay liggéeyal. Wala darrani qadrul xadoori wa qadxuhu bi taaxtilaa i doona darbin wala waksi. Wala darrani duma lor xadrul xadoori woruk aji wor. Workat yi su fekkee ne ña ngi may jéem a wor di may fexeel itam, mu ne munuñ maa lor, munuñ maa laalalee métit. Dégg nga de, wala dar ni duma lor xadrul xadoori waruk aji wor, wa qadxuhu akuk waram, wala nga ne wa qadxuhu ak i pexeem, bi taaha ci taaha, nekk na ci taaha ixtilaa yi sama kowe, Wala ixtilaay sama kowe bi Taaha ci Taaha la mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doona darbin ci lu dut ak dóor wala waksin ci lu dut kurfañ. Duma ci dóorante, duma ci kurfañante, duma ci xeex. Waaye sama xeeg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ne. Nafa xanniyal asraara Taaha wa saaqa lii rijaala tuqee wal rusdi wal xilmi wal fawsi. Nafa dàq na Taaha yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanniya walis ma al asraara way xees yi. Maanaam dégg nga de, ñi nga xam ne dégg nga de duñ dara ci nit ñi, nit ñi gën a xees. Yonent sallallahu alayhi wasallam dàqal na ma ko. Képp koo xam ne ku yees la, amut benn cër ci Yàlla, kooku du bokk ci samam topp. Ndax Yàlla dafa ma tànnal. Te ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jaaralee tànn gi mu di ma tànnal. Yonent bi dàqal na ma lépp lu xees. Bi mu la dàqalee lu xees lam la andil, mu ne wasaaqa màngeena lii neexal ma rijaala tuqaa góori ragal Yàlla, wal rusdi ak góori njub, wal xilmi ak góori xam-xam, wal fawsi ak góori texe ci bépp maqaama ci wilaaya. Góor yoo xam ne laq nañ ay maqaama yu koy ci wilaaya. Dégg nga de, xam-xam doon ñu jub ñu ragal Yàlla, ñooñu la ma yonent bi andil. Kon alhamdulilah, yal na ci Yàlla boole daayiman. Salaahu ahibbaahi yaluhu li mubsirin bi Taaha habibillahi fawsan xala fawsi. Salaahu ahibbaahi xewe nag samay soppe. Dégg nga de, maanaam samay soppe ñu nekk ñoo xam ne ñu xiiw lan, ñu jub, ñu baax, ñu sell. Yàlla loolu de yaloohu ma ngi nii feeñ na li mubsirin neel aji gis, wala nga ne yaloohu dana feeñ li mubsirin neel aji gis. Képp koo xam ne yaa ngi gis, waxuma bët ngay gisee waaye xol ngay gisee, xam nga ne samay gaay xeween nañ. Luñ fuñ ko xamee nag, mu ne foo ko xamee loolu, mu ne bi Taaha ci Taaha, maanaam ci barkeb Taaha habibillahi soppab Yàlla bi, fawsan texe xalaa fawsin ci kaw texe. Taribtu bi sikril Mustafa tiyahan bihi fali xissatun bil Mustafa doona ma xam si. Nee na taribtu sikri naa, sikri naa mooy maanaam sawar naa bay jaayu, dégg nga, di ba ngeen bi, dégg nga de, bi sikril Mustafa ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiyaan ngir ngëlëm taane bii ci moom. Fali neexal na ma, maanaam su may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama xol dafay bég ba samay cër sax dañuy yëngatu de ngir kontaan. Dégg nga de, fa lii neel na ma xissatun tedd nga bil Mustafa ci yonent bi doona maa xam si ci lu dut ak jam. Maanaam xam naa teraanga ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu itam kenn mënu ma cee jam. Dégg nga di, dégg nga de, maanaam ke munu ko cee tuumaal, kenn munu koo teg tuuma, maanaam ba loolu xam jeexital ci moom. Loolu mooy doona maa xam si. Dégg nga de, du teree nag dana am ñoo xam ne dañu la jéem a jam, di jéem a wax ci yow naka su dul noonu, di jéem a def xay ci yow, waaye duñu xam résultat. Looloy doona maa xam si. Wali yi safi yi malja yi wa markasi xaliyun safiyun doona xaybin wala lamsi. Dégg nga, maanaam waliyu Yàlla ak yonente Yàlla, Yàlla aar na leen ba kenn mënu leen a jam wala di leen def ay wala say pexe yu bon di yegg si ci ñoom. Aar gi nag tegtale wun ne maanaam kenn du leen fexeel wala kenn mënu leen a rey wala affaire yooyu. Da nga gis ci wali Yàlla yoo xam ne seeni noona leen rey, da nga gis ci yonente yoo xam ne seeni noona leen rey. Waaye ñaar aar gi leen di Yàlla aar ñaari xaaj la. Dafa am koo xam ne saako bi la ak liñ def ci biir saako bi. Bu fekkee ne Yàlla dafa am Yàlla ci soxla li am soxla mooy li nekk ci biir saako bi kese, waaye xamut soxla ci saako bi. Bu boobaa li nekk ci biir saako bi rek lay aar, waaye du aar xaalee saako bi. Saako bi mooy jëmma ji, li nekk ci biir saako bi mooy ruuxu geeg xol bi ak maqaama yim ko jox. Bu fekkee ne nag ci loolu rek la xam soxla, dégg nga de, boobaa léeg-léeg waliyu bi Yàlla ñu fexeel ko daal di koy rey, pexe ma daal di kii mu ba ay noonam rey ko. Waaye maqaama bi lim doon dund loolu dara munu ko cee ani yerloo. Loolu moom Yàlla sàmmal na ko ko. Dégg nga, loolu la demee. Waaye su fekkee ne Yàlla dafa soxla saako bi ba pare soxlaale lim def ci biir saako bi nag, lañ ko fexeel fexeel munuñ ci moom dara, dëkk sax munuñ ko koo jam. Noonu la aaree woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay noonam dañ ko doon fexeel bëgg koo rey, lu nekk ñu foog ne ñu jaar, waaye dara.
Seexu Tijaan noonu, bàyyi noonu, ak yeneen wali yu bëri. Dégg nga de, am na benn jotaay boo xam ne bàyyi dafa fa teewoon ca Qatar. Mu ne am benn chrétien bu fa teew di sabooti jullit ñi ne am nit ku am waliyu ba mu tudd ne diw sàngam, ñu di ko coow naan waliyu Yàlla la, ko am maqaama ci Yàlla la, ba nit ñi sax di def nataalam ci yére yi. Dégg nga de, mu ngi noonu deena barki démb. Ay bande ko fekk këram rey ko. Bu doon waliyu ay bandi dañ ko fekk këram di ko rey, konoon kay Yàlla aar ko. Bàyyi daal dina ko yow ci ban diine nga bokk? Mu ne ko man chrétien la. Mu ne ko yéen lu ngeen wax ci Isa? Du ngeen wax ne moom mooy Yàlla? Mu ne waaw. Mu ne ko du te Isa da ngeen ne yahud yee ko rey? Mu ne ko waaw. Mu ne kon fañ reyee Yàlla kay war nañ faa mën a rey waliyu Yàlla. Waaja loppi fa Yàlla dee moom waliyu Yàlla war na faa mën a dee. Dégg nga, dafa mënoon tontu yoo xam ne kum ko wax rek nga wedam. Mu ne wali yi safi yi malje yi waxo markasi xaliyun safiyun doona haybin wala lamsi. Wali yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aji méngoo sama, mooy sama waliyu. Dégg nga de, waliyu ñaari xaaj la. Waliyu woo xam ne moo méngoo Yàlla ak waliyu woo xam ne Yàlla ko méngoo. Waliyu Yàlla méngoo nag moo gën a foor waliyu méngoo Yàlla. Man ngaa dem ba nga xam ne it ngay méngoo Yàlla, Yàlla méngoo la, boobu maqaama bi gën a foor. Waaye première gi nag yow yaay jànkuwante, yow yaay nekk waliyu Yàlla. Ci biir nekk waliyu Yàlla ci ngay doxee ba Yàlla nekk sa waliyu. Ki nga xam ne moom moo nekk waliyu Yàlla, moom mën naa def ci xol bi naka su du noonu, wala mu di ko xalaat ba cër yi xalaat, ba cër yi def ko. Waaye ki nga xam ne mooy waliyu Yàlla moom xol bi mën naa xalaat lu bon, waaye balaa koy cër yi def rek Yàlla effacé ci moom loolu, mu génn ci, du ko ñemee def. Kooku Yàllaay waliyoom, Yàllaa ko méngoo ba dootu mën a def lu bon. Mu ne wali yi yonent bi mooy aji méngoo sama, safi yi mooy sama xarit, malji yi mooy sama wéeruwaay, waxoo moom markas yi mooy sama markas, mooy sama centre. Xaliyun aji kowe la, safiyun aji sell la, doona xay bin ci lu dul ayib, wala lamsi ci lu dul ayibal. Amut ayib te du ayibal kenn. Fa xas bi da ngay gis koo xam ne amut ayib waaye danay ayibalaate. Waaye ki amut ayib te du ayibalaate mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa xasbi ilahi wal aminu fa man yakun bi rabbi fa mukfin sarra si lamsi wal xamsi. Fa xasbi doy na ma ilahi sama borom, wal aminu ak amin muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa man yakun képp koo xam ne nekk na bi rabbi sama borom, maanaam képp koo xam ne moom nekk na ci sama borom, sama borom Yàlla doy ko képp, kooku de Yàlla moom fa mukfin aji fekk la sarra si lamsi ayu borom ak ayibal, wal xamsi ak jëw. Képp ku lay ayibal mbaa mu di la jëw, Yàlla aji fegal lal ko, lu mu la fexeel fexeel it mënu ci yow dara. Al lamsu wal xamsu, Yàlla moo ngi wax ci alquran waylun li kulli humasatin lumasatin. Humasa mooy xamsu, lumasa mooy lamsu. Xamsu mooy ki nga xam ne dafa lay jëw te fekk yaa ngi toog, looloy xamsu. Maanaam looloy lamsu lay wax. Lamsu mooy ki lay jëw te fekk yaa ngi toog. Dégg nga de, dégg nga de, maanaam la xamsu lamsu mooy ki nga xam ne fa lay ayibal ci sa kanam. Dégg nga, maanaam ci kanamam la lay ayibalee. Dégg nga, di def ci ay manière ci bëtam yi wala ay lamiñam, di ki muy wax ak di xam ne di xam li muy wax. Ñooñu ñooy lamsu. Dégg nga de, kooku gémmiñ lay kooku bët lay jëwee, wala dégg nga ay loxo wala piis ay siiñ daal, looloy lamsu. Dégg nga, xamsu it noonu la. Xamsu mooy ki nga xam moom fa lay jëw te fekk yaa ngi teew. Maanaam mën na koo defee lamiñ sax, waaye nag fekk farduhoo yaa ngi fi, waaye danañ waxante ci suuf, yow doo xam li ñuy wax. Yooyu yëpp xeeti jëw la te Yàlla tere na ko. Yàlla nee na mbugal neel na leen waylun. Waylun nag bu ko Yàlla waxee rek mooy aw xurlaw ci safara woo xam ne lamboona bépp xeetu métit ak bépp xeetu jaaxle ak bépp xeetu jafe-jafe. Mu ne ayaa rabbi fansur nii ala kulli maridin fa yandamu soo maylin xalal xaqi wal hissi. Ayaa rabbi yow sama borom, fansur nii yan nag ma dimbalee ala kulli maridin ci Képp kay aji fetteerlu, kay aji fetteerlu mooy aji bañ, maanaam noonu boo xam ne dafa bañ. Jaddane moom du topp dëgg. Yal na Yàlla musal nu ci ñoom te dimbaleenu ci ñoom. Bu ko defee fa yën demu dana réccu. Soo maylin borom ak jeng xanil xaq ci dëgg, wal hissi ak tedd nga. Képp ku jeng dëgg ne doo topp Yàlla, bu ko defee nga réccu de. Salaatun wa taslimun ala xayri mursalin wa alin wa ashaabin sawil fadli wal xawsi. Salaatun julli wa taslimun ak sëlmal ala xayri mursalin, yal na nekk ci gën ci kuñ yónni, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa alin ak i ñooñam, wa ashaabin ak i saabam, saaba yi nga xam ne sawil fadli ñooy borom yi ngëneel, wal xawsi ak laq lépp luy teraanga ak kowe.